Mbokku internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu dooree ko ak li nga xamante ni moom moo di aide alimentaire bi nga xamante ni kiy démb waxoon nañ ni que commune bii di Dakar, Pikine, Guédiawaye, Thiès ak Rufisque du si bokk, waaye am na ñoo xamante ni dañ doon lam-laame ni ko xibaar boobu amul. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye, yore li nga xamante ni moom moo di développement communautaire, daal dina confirmer waat boobule xibaar bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur. Bu ñu demee fële ca Thiès nag, ñeenti enseignants chercheurs yoo xamante ni ay Sénégalais lañ, ñoom ñoo daal di créer benn respirateur artificiel fële ca Thiès nag, ca École polytechnique bu Thiès. Ñeenti enseignants dañoo daal di créer benn prototype de respirateur artificiel boo xamante ni dina mën a dimbali Sénégal ngir mu mën a éviter le pire en cas de multiplication de cas sérieux du Covid-19. Ñi ko daal di créer nag ñu ngi wuyoo ci turu docteur Ibrahima Gueye, Ahmed Mouhamadou Wade, Mamadou Lamine Diagne ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Seydi. Xibaar boobu nag Presse Afrique moom moo ko daal di révélé. Comme chaque 3 avril rek, ki nga xamante ni moom moo di président de la République dafay daal di adressé wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population bi. Moo tax na ni ki tey ci 3 avril bi ñu ngi xaarandi li nga xamante ni moom moo di discours bu président de la République. Waaye mel na ni discours bi dina changer bi la yoon. Li ko waral nag mooy jàngoro ji di Covid 19. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di président de la République nga xamante ni waroon na amal ab remaniement, waaye remaniement boobu nag du mën a am ak situation actuelle bu dëkk bi. Ñu dem fële ca Kolda ak Tamba nga xamante ni ba feebar bi commencé ba tey ñoom amuñu woon benn cas, waaye nag Kolda daal dina enregistré li nga xamante ni moom moo di 7 cas yo positif yoo xamante ni ay nit ñu jóge woon Libéria la. Ba tax na sax fële ca Tamba tamit dafa am benn dignitaire religieux boo xamante ne ni dañ ko daal di contaminé rek ba noppi xamuñu sax ñi nga xamante ni daal dina jokkoo ak ñoom. Ba tax na sax village bi nga xamante ni moom moo di Koudiri daal nañ koy mettre en quarantaine. Ki nga xamante ni moom moo di Amadou Samba nag ak ay complice am daal dinañ leen yóbbu fële ca prison. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di faux médecin boobu noonu nga xamante ni dañ kaa daal di tëj ngir huit délits yoo xamante ni daal dina koy def nag, daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt. Huit délits yi ñu ko toppee nag, moom Amadou Samba bokk na ci association de malfaiteurs, exercice illégal de la médecine, usurpation de titre, escroquerie portant sur les deniers publics, mise en danger de la vie d'autrui, faux et usage de faux dans un document administratif, complicité de contrefaçon de sceau d'une autorité quelconque et usage des faux contrefaits. Moom nag Samba moom la ñu ko daal di toppee. Jamono ji nag mu ngi en garde à vue. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di situation du jour ci lu ñeel Covid 19 bi le. 153 tests la ñu daal di réaliser, 12 moo ci ñëwaat positif, 7 cas yoo xamante ni nii ay cas importé la ak 5 cas yoo xamante ni nii ay cas contact la. 11 patients yu ñu hospitalisé woon rek daal dinañ leen contrôler négatif ba noppi daal di leen déclarer guéri. État de santé patient bu ñu hospitalisé woon tamit dafa daal di stable. À ce jour nag ñu ngi ci 207 cas yoo xamante ni daal nañ leen déclaré positif, ci 66 yoo xamante ni nii daal di nañ leen a faj, benn décès, benn évacué. Jamono ji nag ñu ngi toll ci 139 cas yoo xamante ni ñu ngi sous traitement. Mbokk yi, ñu jeexalee ko ak li nga xamante ni moom moo di Soumboulou Bathily nga xamante ni jamono ji réseaux sociaux yi ñu ngi koy awti awte, foo tourner rek réseaux sociaux yi Soumboulou nga ciy gis. Ba tax na sax internet yi ku nekk di ko saaga ak di wax wax ju ñaaw. Ba tax na sax moom Soumboulou moomule ci li nga xamante ni moo di seen jotaay boobu di ngoonal di am mercredi fële ca Futurs Médias. Ba tax na sax moom Soumboulou dafa yëkkati woon ay kàddu rek di wax ni que villageois yi dañoo yor ay comportement yoo xamante ni civilisé wuñu, ba taw pi amuñu civisme. Ci loolu nag ki nga xamante ni sax moom moo di Kilifa daal di woon na ko tontu ci plateau bi, waaye nag dafa mel ni internet yi ñoom dañoo mer ci loolu. Ba tax na sax réseaux sociaux yi wala site internet yi boo ci dugg rek de internet yi da ngay gis seen ay commentaires ñu koy saaga façon saaga bu nekk. Waaye moom Soumboulou nag dafa mel ni comprendre na erreur am, ndaxte daal dina def benn vidéo ba mu xëyee di jéggalu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di villageois yi, di wax rek ni que moom Wax ji jëlew ko woon noonu, dafa daal di juum rek, ba tax na mu ngi jéggalu ñëpp. Mbokku internet yi, lii lañ leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar.